La man Aliou Camara, noo ngi dëkk fii Diamaguène. Yàlla dogal na nag suñ jafe-jafe gi mooy ndox mi, waaye nag noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax baax, ak itamit di leen sant ndax ni ngeen fi dikkee. Waaye nag noo ngi ci coono de, ndax giseen ngeen ko seen bopp. Xanaa di ñaanaat ci ndimbal gi. Ndimbal nag moom da dul doy, moo tax ñu am luñ ciy sànni. Wax ji nag du bëri. Waaw, alors ñu bëggoon nag ngeen dimbale ñu, jàppale ñu, ndax ñun dañoo néew doole, mag lañu, en même temps aussi buñ doon liggéey liggéeyatuñu. Waaw, xanaa boo nekkee di garder sax wala ngay foraatu nii, moom ngay mën a liggéey sa kër, ndax ñoo ngi fii, suñuy néeg yi yëpp fi mu ne nii am na ndox. Mun koo wax, xanaa bu ñu xëyee ñëw toog fii ba ngoon, su ko defee nga jël say birig tegale, jël sab lal teg ko ci. Loolu yëpp xam nga ne coono la, waaye nag Yàllaa ko dogal. Noonu day moom la ñu moom ngeen ñu fekkee fii daal.
Bi su tawee ba pare, naka ngeen di ko dundee?
Bu tawee, waaw, bu tawee moom, wax dëgg neex Yàlla, xanaa duggaat ci biir ndox mi rek. Bu sebetee, ku mun a ŋàcc nga ŋàcc, soo dul mën a ŋàcc nag nga seet noo def. Ñenn ñi am terrasse, ñooñu mën nañoo jël seen i bagage teg ca kaw. Waaw, waaye jafe-jafe gi moom, wax dëgg neexee la, yor nañ ko, ndax boo yoree ay gone mën ngaa tere sa bopp, waaye mënoo teree xale yi. Waaw, moo tax jafe-jafe gi xaw a métti.
Ñu gis ne fii su tawee, maanaam day taa ba pare, ndox bi day mujjee tilim.
Waaw, day tilim.
Ñu gis ne aussi bu guddee yooyu dañ siy takk.
Torop, bu baax a baax a baax. Waaw, yooyu dana bëri. En même temps même fosse yi day daal di fees ci saa si, te xam nga soo fosse bi bu xasee kii rek day jaxasoog ndox mi. Loolu yëpp ay microbe la yoo xamante ni kenn mënu koo wax. Waaw, loolu nag mooy waral yooyu tamit di bëri. Boo néewee doole nag moom, xam nga loolu mënoo koo faj. Waaw, xanaa ndimbal rek, lii rek la.
Est-ce que autorités yi?
Waaw.
Maanaam autorités yi nekk fii ci Diamaguène.
Waaw.
Ñu ngi ñëw di leen nemmeeku aussi, di leen
Waaw, waaye xam nga dëgg la sax, ñoom dañ fi dee ñëw, waaye ca tali ba fa la ñuy fee la ñuy yem. Comme moteur kii ma kii bi, machine bi nga xamante ne mooy kii ndox mi, mooy ŋàcc ndox mi. Kooku nag mënta yegg ci néeg yi fii ci kër yi, ndax quartier yi ñoo loolu dañoo xat. Waaw, ñoom bu ñëwee ci tali yi la ñuy yem, ŋàcc foofa. Xanaa ñu jëlaale kii yi, moteur yu ndaw yeeg yooyu, jël ay kii di ko ci kii daal, di ko ŋàcc, di ko tuuri ca kii ba foofu. Waaye loolu daanaka fajul dara. Métti na lool, métti na lool, ñaaw lool tamit ci xoolin, ndax xam nga foo ndoxu foos moom, kooku moom microbe bu bon la. Waaw, bu dee sax ndoxu kese bi la sax nga mën a wax leneen, waaye fi mu ne nii boo duggee ci tànk yi yëpp ay yàqu. Gis nga ko, gis nga samay tànk. Waaw, gis nga ko, lii moo ci ne, waaw.
Man la Chérif Diba, dëkk Diamaguène, maay côté Diacksao. Mais fii moom, comme paa bi lu mu doon wax moo am fi Diamaguène. Diamaguène, man dama dem ba toog di poser question, ma ne est-ce que ñun am nañu autorité? Parce que fii bu tawee problème lay doon, pour nga dem liggéey sax problème la, il faut nga dugg ci ndox pour nga mën a dem liggéey. Te Diamaguène dafa manqué ci assainissement. Assainissement moom amul fii ci Diamaguène. Balaa muy am assainissement, il faut ñu def lotissement d'abord, parce que Diamaguène lotissement dafa manqué trop, moo indi jafe-jafe ni ci Diamaguène. Parce que bu tawee ne ndox doo am fu muy jaar, ndox day dajaloo ci beneen place. Parce que lan moo warul loolu mooy lotissement. Ñun daal, des fois damay poser question, ma ne ko est-ce que ñun am nañu autorité fii Diamaguène? Fii moom ndox la, boo xëyee da ngay dugg ci ndox pour dem, même boo amee ay soxla pour nga def liggéeyante sa soxla yi, foog nga dugg ci ndox yi. Ñun daal dañoo bëgg di ñaani maanaam état bi ñu xool tuuti ci Diamaguène. Diamaguène moom daa mel comme nekkul ci Dakar. Foo demee rek Diamaguène nii la, comme que fii ngeen ñëw, fii ngeen gis. Mais boo demee ci koñ yi, ci ruq yi, da ngay gis Diamaguène ni mu mel. Da ngay toog sax nga ne ko Diamaguène ana moom bokkul Dakar.
Diamaguène daa mel ci beneen dëkk la, te ñun tamit Sénégal la ñu bokk, parce que il faut que état mu xamul Diamaguène ci Sénégal la nekk, mu xam ñun suñu autorités yi ñu nekk fii, suñu diggante ak état moo ñooñu ñu war a ñu dimbale ñu bu baax, parce que ñooñu seen taxawaay dafa war a nekk pour diggante Diamaguène. Lu ñu soxla ci état, ñun ñoo ko war a lijjante indi ko fii. Ñooñu seen liggéey yi, comme pa bi lu mu doon waxee rek, ci côté tali la yem, te yàlli te tali bi du Diamaguène kese, tali bi mënul nekk Diamaguène. Diamaguène dafa yaatu, mais seen liggéey mi pour man dafa des ci Diamaguène, dafa des. Mooy première des choses damay exiger ci foofu mooy assainissement dafa manqué Diamaguène, lotissement dafa manqué ci Diamaguène. Diamaguène moom ñaari yi mooy problème bi. Tant que defuñu loo ñaari solution yi rek, Diamaguène du mun a am maanaam ndox fu muy dem. Man loolu mooy sama kaddu bi, sama wax bi du sori.
Bu guddee.
Ouais.
Bu guddee ñu gis ndox bi nu muy taawee. Sànq paa bi wax na ko, nit ñi dañuy teg ay briques pour mun see tëdd. Maanaam situation boobu, ban jàngat nga see am?
Man situation boobu, man sama gis-gis mooy maanaam gars yi lu ñuy defee boobu pour ñu mun a jaal teg briques yi boobu mun na indi problème, parce que soit xale yi des fois mun nga tere xale yi bañ dem foofu, mais bu ñu amee soxla fa ñu jaar teg dox ci si kaw briques yi, mun nañ daan ci ndox wala mun nañ am ci beneen problème foofu. Loolu problème la, mais amuñu solution. Looloo tax ñu jël brique bi di ko teg pour jaar dem.
Du pour jaar bi kese sax, mais.
Jox ko, jox ko.
Du pour jaar bi kese. Parce que am na ay certains néeg yoo xamante ni boo ci duggee, bala ngaa mën a tëdd da ngaa tegale ay birig, da ngay tegale birig, jël sab lal teg ko ci, te guusaay ndox mi baaxul ci nit ñi. Waaw, baaxul ci yére yi. Yére yi léegoo léeg boo toogee ba génnee sa yére, da ngay fekk mu guus, lépp day nëb, te loolu yëpp coono la. Waaye nag ndeysaan, Olof Njaay nee na boo xamante ne bëriwoo ay rongoñ, da ngay teel a jooy, balay borom rongoñ yee jooy fekk nga am loo wone. Waaw, looloo tax nag ñuy wax, waaye du caage ne tamit suñu waxin dana tax ñu def, waaye nag xam nañ ni daal bon dañuy jooy daal. Waaw. Dund gi mooy naqar la rek, parce que yooyu.
Diggante guddi gi.
Wallahi.
Fajar gi.
Waaw, wallahi wallahi, di nga yeew waxtu boo xamante ne bii sax waxtu julli jotagut, ndax jaaxle. Jaaxle gi mooy lan? Boo toogee nga mu wóor la ne man de sama doom yi xaw ma nu ma leen di def, doo nelaw, doo nelaw bala ngaa mën a gëmm sa bët xanaa fajar. Waaw, bu fajaree da ngay daal di for dara, waaye guddi gi yëpp yow doo xalaat, sa xalaat ngay nekk rek di xool xale yeeg njaboot gi, naka laay def xale yi. Te léegi sa loxo yeggul sa gannaaw, noo koy doxalee mooy jaaxle. Waaw, mooy jaaxle gi rek, mooy li ma lay wax nii rek, jooy te fekk sab jooy jotagul. Waaw, lii rek la. Waaw, waaye nag ci coono dëgg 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 la ñuy nekk. Am na certains néeg yoo xam ne boo ci duggee, bu ñu la nee nit a fiy fanaan, da ngay ne déedéet, ndax ay birig la ñuy tegalee, nga mën cee teg sa lal wala sa armoire nga teg ko ci, mbaa say valise, sinon doo kii. Waaw, boo naree loué fekk na la yoroo xaalis, nooy def? Il faut nga tegal ay briques. Fii sax ngeen fekk nii sax fii tane na, waaye bu ngeen duggoon ci néeg yi kon ngeen xam.
Ma fekk leen fii ngeen di waxtaan ak gars yi. Ñun de depuis bu mu tawee ba léegi presque foofu la ñuy tàkkale ak jàmm ak salaam. Démb nii la ñu nekkee ndox bi ba minuit, ba minuit. Am na kër yi nga xam ne ba tey seen bagage yaa ngi tooy. Kër boo duggee rek ndox la. Dem ngeen vraiment ay quelques années yëpp dañoo sonn trop. Bu nawet jotee si la ñuy tàkkale ak jàmm. Fu mu nekk nii kay sonn nañu trop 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 trop. Ñun kay lu ñu mun a dimbale fii rek ba ndox bi mun a verser, moom la ñuy ñaan. Fu mu nekk nii dañoo sonn de. Suñu doom yi amuñu fu ñuy tëdd, amuñu fu ñuy foo. Kër boo dugg ndox bi léegi ci suuf lay ball sax, ci suuf lay ball. Kër boo dugg rek ndox la, bagage yaa ngi yàqu. Ñun kay ku ñuy dimbale rek la ñuy wóor léegi instant yi amatuñu pexe. Pompe nañu dem fii la ñu nekk ba 2 heures de matin si ndox bi. Ba léegi nii sax ci ndox bi laa jóge nii. Koñ bi boo fa duggee, kër boo dugg rek da ngay xam ne fii moo gën a bari ndox. Ni ñuy ñaan autorités yi nañu dimbali ñu, Nañu dimbali waa Diamaguène, billaay sonn nañu trop. Fii 0 mètre ak tali bi, bu ñu amee benn canalisation tuuti rek, xëy na coono bi dee wàññeeku. Billaahi nañu dimbali, ñun dañuy wut ku ñuy dimbali fii rek. Fii ñu ni toog, fu ñu toog nii, foofu grand place la ñi nga xam ne gars yi fii la ñuy liggéey. Mais ndox bi bu mu ñëwee ba léegi kenn amatul jàmm, kenn amul foo toog. Xale yi kër gi xamuñu fu ñuy foo, kër gi yëpp ay ndox la.